Dañu dajale woon fii force de défense et de sécurité yi, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ngir waxtaan waxtaanu jàmm pour situation bi nga xam ne moom la ñuy nekk di dund te gënalul kenn, ñu mën koo saafara ci nu mu gën a gaawee. Waxtaan bi nag nekkoon na waxtaan bu am solo, ndax ñëpp tàpp nañ seen xol, ñëpp baalante nañu àq, te ñëpp ñaan nañu tamit que mu yem fii. Bi ñu ci noppee tamit, kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñaan nañu leen ñu dellu ci askan wi, daal di wax ak ñoom pour jottali leen aussi li nga xam ne moom lañ fi waxtaanee. Di ñaan rek xale yi, jeunes yi, ñëpp ñi nga xam ne xëy na ñu ngi manifester, ñu dàkkal manifestation yi, ñu dellu ci jàmm ñun ñëpp. En tout cas, du côté de l'administration, du côté des forces de défense et de sécurité, loolu mooy li nga xam ne taxawaay boobu la ñu am. Kilifa diine yi tamit ak kilifa aada yi, taxawaay boobu la ñu am, te am nañu yaakaar ne population bi dina suivre, ndax fii Bignona jàmm ak salaam rek lañ fi xam ak teraanga. Loolu lañ fi dund bi ñu fi ñëwee ba léegi, moom lañ fi fekk, incha Allah moom la ñu fi bàyyi. Am nañu yaakaar bu baax a baax ne mbir mi dina yem fii. Di masaw bu baax nag ñi nga xam ne jot nañ ci am ay gaañu gaañu, muy côté force de défense et de sécurité, di côté population yi. Ñi nga xam ne tamit jot nañ ci ñàkk seeni bakkan, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu xare leen aljana, te di jaale seeni njaboot, di leen masawu, te di ñaan lii yàlla na bu mu fi amati, yàlla na bu mu fi amati, yàlla na bu mu fi amati.